Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak ngërëm ñel ne leen, mbokk internet yi nga xamante ne saa su ne yéenay ànd ak Feeling Dakar TV sur Actubuzz. Nag jamono gi buzz internet bi, ki ko téye rek moom moo di Adja. Adja ñu naan ko Adja National. Gannaaw bu mu féetee li nga xam ne rek moom moo di 33 ans, mu doon nag loo xam ne rek mi ngi andi polémique sur les réseaux sociaux. Ñëpp naan ku la xool xam ni amoo 33 ans nag, ba sax dem nañ ba di koy génneel ancienne pièce d'identité. Mu nekk loo xamante ne rek mi ngi def feu flamme. Yemul ci loolu, moom Adja daal di def focus dem foofee nga xamante ne ca Vogue Wally Ballago Seck, daal di koy dëbb ba mu mokk, waaye itam féete li nga xamante ne rek moom moo di ses 33 ans accompagné de ses amis. Adja di def feu flamme, moom ñaareel xaritu jëkkëram nag jamono gi nag tontuwul benn gone ci ñi nga xam ne rek ñi ngi critiquer ci li nga xamante ne rek moo di âge am nag amut. Ba tey ci wàllum ñaareel, Aïcha Rasoul Ñing mu bu Abdou Aziz Ndiaye daal di féete itam naka ni tey anniversaire am sur les réseaux sociaux, ñëpp di ko souhaité li nga xam ne mooy joyeux anniversaire, ba ci Asi moom mi nga xam ne rek moom mooy Away Baye Ndiaye di wujju béti itam ma ngi koy daal di souhaité joyeux anniversaire. Ki nga xamante ne moom moo di Mati Ndiaye bu Eliman Lam ma ngi ko koy souhaité. Waaye itam mu nekk loo xam ne rek ki nga xam ne rek moo di borom këram di Aziz Ndiaye nee na ko: "Yow yaay sama deuxième, yaay sama dernière nag, amaana duma takkaat nag." Waaw, mu doon loo xam ne rek lu neex Aïcha la ci li nga xamante ne kàddu yooyu nga xamante ne borom këram moom Aziz Ndiaye, moom borom j'adore, daal dina koy yëkkati. Mu doon loo xamante ne rek jamono gi ña ngay wëyal buzz. 9 jours de mariage, moom Betty Pod et Marichou, Betty bu Baye Ndiaye nag daal dinay ànd ak ki nga xamante ni moo di jëkkëram di Baye Ale Ndiaye. Complicité lañ ci daal di nemmeeku, dem fóoni njëkkeem, dem fóoni jëkkëram, waaye itam mu ànd ak ki nga xam ne mooy borom këram dem seeti ñi nga xamante ni rek moom moo di belle famille bi. Betty bi nga xamante ni rek biñ ko takkee boobee ba léegi rek kenn gisu ko fenn foofee nga xam ne ci réseaux sociaux yi, waaye Betty daal dinay réapparaître ci li nga xamante ni rek moom moo di ci tendance bi, show bi nga xam ne rek def na buzz. Mariama, mariage de luxe nag ni week-end bi ngi génn, moom actrice boobee nag def feu flamme, def mariage royal, invité xarit ñu ci nemeku ci mel ni yaa Awa Rasoul, daal di mel nu ko neex. Ne nag moom bile forme Yàlla jox ko da koy daal di wéyal ba mu neex, ndaxte itam doon na xale boo xamante ne jamono gi moom yaa Awa Rasoul ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Ba tax na rek def na buzz tendance ci forme boobee nga xamante ne yor na ko ci mariage bi nga xamante ne rek moom moo di am mariage u Mariama. Ci yaa Awa Rasoul ba léegi, ci série boobee nga xamante ne moom moo di Chez Jojo. Chez Jojo nag ñu ciy nemmeeku nga xamante ne mooy Jojo ki Tické Lawbe ak actrice yu baree bari. Jamono gi nag Sénéra daf ko daal di daqal, c'est-à-dire dafa daal di suspendre série boobee nga xamante ne rek moom moo di Kër Jojo. Li tax mu suspendre ko nag, ne nañ Père Zora da ciy faral di saaga keneen ak keneen, di ci teggi amaana sax ay gros mots, di ci wax ay kaddu yoo xamante ne kenn daawu ko rafetlu. Ba tax na sax Sénéra daal dinay avertir képp koo xamante ne média nga, képp koo xamante ne da ngay nekk ci wàllum série télévisée, lépp loo xamante ne rek méngoowut ak lu ñu soxla dañ koy daal di daqal ba mu saf. Looloo daal di dal ki nga xamante ni moom yaa Awa Rasoul ak Jojo Père Zora ci boobu les série nga xamante ne rek ña ngi koy tourné. Ki nga xamante ne rek moom moo di Racky Aïdara def feu flamme ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, nee na en mode shooting, dem changer lu def ay létt. Ñu gis ni jamono gi Racky dafa daal di ngoy ci li nga xam ne mooy liggéey bi, ñëpp di ko laaj li tax ñëwul foofee nga xamante ne rek moom moo di ci anniversaire 2STV bi. Nee na dafa nekkoon ci liggéey ba pare, ba mu tëddee di nelaw fa la jaare. Nee na sax dafa dem sax ba dafa sonn, kenn gisu ko foofee nga xam ne mooy ca 2STV ci bile anniversaire. Waaye ñu nemmeeku ki nga xamante ne rek moom moo di Clara wujju Racky Aïdara, waaye itam Clara bu Dora Gueye, Clara Awa Yaay daal dinay defati mëninam, daal dinay defati feu flamme. Gone yi ne ko Clara yaay bandi ndekete. Clara nag sur Actubuzz dafa daal di jël ki nga xamante ne rek moo di Dora Gueye, jagar jagar rek moom ba foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Vogue bu Wally Ballago Seck ak Clara ak Dora en toute complicité. Clara bañ na ko ba moom moo ko daal di publier ci Snapchat am. Nga gis ak Clara ak Dora Gueye foofee nga xamante ne ci biir Vogue, waaye itam Wally Seck di ko rëkkal lu neex naakaan Clara chéri Dora Gueye. Mu mel ni rek jamono gi ñi nga xamante ne dañ doon wax ak Cla ak Dora mbir mi demee dafa noonu, daa mel ni rek dañoo réere mbir, ndaxte Cla ak Dora rëkk nañ Vogue ba mu daal di neex rek, ñu gisaat complicité parfaite. Ak gone yi naan ko Cla yaay bandi. Ba tax na tey seeru réewu Sénégal Clara lañ daal di xëyee, rawatina rek ci réseaux sociaux yi nga xamante ne rek foo tourné photo Clara la ñuy gis ak ki nga xamante ni rek moom moo di Dora Gueye. Zeyna Ndour, ani sama jëkkër, muy def buzz ak tendance nag jamono gi, ñëpp di ko daal di toppandoo. Moom Zeyna bu Viviane nag, gannaaw bi nga xamante ne rek yaay ji moom Viviane.
Daal dinay ubbi Victoria Club nag ni weekend bi ñu génn nag, Zeyna def feu flamme foofee nga xamante ne rek moo di ca bile inauguration. Nag jamono gi nag réew ñëpp ñi ngi daal di waxtaanee rek ki nga xamante ni rek moom moo di Viviane ci li nga xamante ni rek moom moo di inauguration boobee nga xamante ne rek daal dina koy def, mu doon loo xamante ne rek réewum Sénégal ñëpp ci kontaan, ndaxte nee nañ jigéen bu mun góor la moom Viviane ci li nga xamante ne rek def na ko, rawatina complicité bi nga xamante ne am na ko ak ay doomam. Vénus Ndour daal dinay dëbb ba mu mokk soirée boobee nga xamante ne rek Sidi Diop moo ko daal di tëgg. Gannaaw boo ko Sidi Diop wayee foofee nga xam ne ca Paris, ñu ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal, Sidi Diop daal di koy bàqal ab way, gone yi naan ko hymne. Jamono gi nag Vénus daal di dem ci soirée Sidi Diop nag baatare ko koppar gu takkoo takko. Sidi Diop di wax ni ko Vénus jàppee ba tax na rek amul fayam, lu ne lu mu def ma nga ca, ba tax na rek sagal ko ak tatagal ko rek rek la mën. Sidi Diop yëkkati ci la kàddu ci ki nga xamante ne rek moom moo di doomu Youssou Ndour di Vénus Ndour, ba tax na rek jamono gi moom Vénus ma ngay jooy, ma ngay enjoy foofee nga xamante ne rek moo di ci soirée Sidi Diop. Amina Poté et ses live daal dinay reprendre, nee na askanu Sénégal gore jàppale ki nga xamante ni moo di Soriba. Artistes yi nañu mànkoo jàppale Soriba, ndaxte nee na kat Soriba artiste la, ndog-ndog du ñàkk ci doomu aadama. Nee na nag Sénégal dafa baaxoo noonu, waaye wareef la tey ñoom ñëpp ñu daal di boolew seen doole, boole seeni baat mu nekk benn baat, ñu jàppale ki nga xamante ne rek moom moo di Soriba. Ba tey moom Amina Poté daal dinay ñëw ci li nga xamante ne rek moo di couple mook Malick Naar. Boobee ba léegi kenn dégg ko, waaye Poté génnaat na nag ci réserve boobee nga xam ne rek ci la nekkoon. Moom Amina Poté ma nga naan Malick Naar: bu la Yàlla bëgg wala naam bu la Yàlla jëy ba ma gis infidélité ci yow, wala sax may dute, wala sax ma gis nga ànd ak keneen, bu boobaa damay daal di ndar képp jël samay bagage, ndax dunduma infidélité, tooguma ci infidélité. Nag jamono gi Amina Poté mu mel ne rek day tontu ñu doon wax naan Malick Naar da koy foye bëgg ko, wala sax ñi nga xamante ne rek dañuy dund lu metti ci seen ak Amina Poté heure bu live réew mi kontaan ci conseil yi nga xamante ne rek mi ngi koy jox askanu Sénégal, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk rek ci biiri sëy. Ba tax na rek Amina Poté jamono gi sur les réseaux sociaux foofee nga xamante ne rek moo di ca diwaanu États-Unis, réewum Sénégal ñëpp di ko bàyyi xel moom Amina Poté ci jamono gi nag live yi nga xamante ne mi ngi koy def nag ci réseaux sociaux yi ak lu ci mënti am. Jamono gi moom Amina Poté ma ngay yëkkati ay kàddu rek di alerter ki nga xamante ne rek moom moo di borom këram di Malick Naar. Gannaaw bi nga xamante ne ay robe de mariée lañ daal di duggee ca bile sabar, Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup nee na ña ngay dem foofee nga xamante ne ca diwaanu Chine, ndax amuñu temps, waaye itam nee na dañ leen yónni yàkkamti leen. Ba tax na jamono gi buzz beeg tendance gi, gannaaw bi ñu fi defee ay robe mariée ba noppi nag, jamono gi wéy nañ foofee nga xamante ne rek moo di ca diwaanu Chine. Mame Ndiaye Savon, Fanta Mboup ak ki nga xamante ne rek moom moo di Adji Mass ña nga foofee nga xam ne ca diwaanu Chine. Mame Ndiaye nag nee na temps amul, dañ leen yónni yàqamti leen. Ba tax na ni mu koy waxee, nee na ko du mës a doon apprenti benn jeeg. Waaye li coow li bari bari, réewum Sénégal ñëpp a ngi gërëm ak félicité ki nga xamante ne mooy Bijou Ngoné ci acte yi nga xamante ne mi ngi koy def, rawatina ñi nga xam ne moom moo nekk ci réseaux sociaux yi. Waaye li coow li bari bari sur Actubuzz, bu leen fàtte ni Clara ak Dora Gueye toj nañ Vogue di xaar beneen week-end.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.